Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Maa ngi nuyu bépp Sénégalais, di leen ñaanal jàmm ci yéen. Tey nag dama bëggoon indi pour ñu toog waxtaan, dama bëggoon ñu waxtaan benn affaire, parce que actuellement nii Sénégal dafa am ay doomu adama yi nga xam ne dañ leen di considérer comme des personnes yi nga xam ne ay références lañu ci suñu réew. Mais dama bëggoon xam ñun Sénégalais lan mooy référence, lan mooy référence jamono ji, parce que da nga gis nit ku am dara ci poosam, ñu ni kilifa. Lan mooy kilifa exact? Kilifa ci poos la wala ci comportement doomu aadama? Parce que actuellement ñu ngi gis ay nit yi nga xam ne ay chef d'entreprise lañ, ñeneen ak ñeneen, ñu leen di citer ci yenn affaires yi nga xam ne ay affaires yu banal la. Ba tax na pour man ñooñu du ñu ay responsable. Actuellement Sénégal, ñan ñooy ay responsable? Boo seet net bi, doo ci gis nit ki nga xam ni mi ngi indi lu importance ci doomu aadama yi, ci dundinu doomu aadama yi. Donte humour neex na trop, di waxtaan, di wax, nit ñi di reetaan, mais aussi tamit war na am beneen aspect bi nga xam ne war nañ ko jëlee internet. Ba tax na ñun ñuy wan comme des références, pour man ñooñu du ñuy référence, parce que référence mooy da nga fiy jógee tey, suba nit ñi di mën a jariñoo ci li jàll, maanaam li nga jot a dund ba jàll ci lu mel ni ñoom Cheikh Ahmadou Bamba, ñoom Maam Limamou Laye, Baye Niass, Maam Alhaji Malick, tout ay Bou Kounta Ndiassane, lu mel ni Cheikh Anta Diop. Kooku référence la, parce que déjà moom am na lu mu ñu bàyyil ginnaaw lu nga xam ne ba tey ñu ngi koy jariñoo. Mais dafa am personne tey yi nii nga xam ne ñu ngi dund, surtout ñi nga xam ne ñoo ŋànk suñu système politique bi. Ñooñu pour man wane wuñu bon exemple, parce que dañ leen di tudd ci yenn affaires yoo xam ne pour man kilifa warul def loolu. Nit ki boo nga xeexee sa àdduna ba egg ci yenn niveau yi, waroo ko yàq ci ay affaires yu ñàkk fayda. Booy seet net bi ni ñu koy utiliser aussi tamit beneen aspect la. Mais loolu dama ciy wax ni Sénégalais yi war nañ ci def liggéey bu rëy, surtout les journalistes, parce que journalistes yi, booy seet feebar bi li ñu naan coronavirus bi mu duggee ci Sénégal, booy seet ni ñu koy médiatiser, dafay mel ni dañ ci bëgg, dafa mel ni feebar bi dañoo bëgg ci lum ñu wuy si. Loolu fokk ñu taxaw def ci benn jàngat, parce que revue de presse yi soo koy déglu, réew du affaire de supporter, du affaire de kii laa faral, faraluma kii, nii lay waxee ak moom, nii lay defee. Vraiment loolu nañ jéem a xool nan la ñuy changer, parce que li dugg ci nu réew, si réew mi nekkul li nga xam ni lu sérieux la. Waruñu ko yombal, warul yomb, parce que war nañ ñaan Yàlla mu yem fii, parce que booy seet dëkk yi mu daal yëpp ñoo ñu ëpp doole. Gis nga nu mu leen jaxasee, vraiment nu mu leen jaxasee. Kon ñun nañu jël suñuy mesure, sàmm suñuy kàddu, sàmm suñu njaboot. Aussi état bi bañ a nax population bi, bañ a nax peuple bi, parce que moom it buy jël yenn mesures yi mu bañ a yem ci kàddu kese. Def nañ ci tant de milliards, jël nañ mesure de temps. Non, là ñun seeni nawle lañ, parce que ñoom fi ñu nekk ñun ñoo leen fa teg. Kon bu ñuy jël yenn mesures yi, nañu jël ay mesures, ay dispositifs yi nga xam ne nit ñi dinañ leen ci jox cër, dinañ leen respect, mu bañ a nekk intérêt, mu bañ a nekk loo xam ne dañ koy wax nii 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 te demeewul noonu. Ma tax ni Sénégal fii mu jëm tey, vraiment war nañu changer doxalin pour mu mun a avancer, parce que des fois da nga gis nit ñi di lépp naan waaw, fii dëkk bi jàmm moo fi am ndax mag ñu baax ñi. Mais mag ñooñu fi ñu tegoon, ñun ñu ngi koy ji jéggi. Mag ñi fi ñu tegoon, ñun ñu ngi koy jéggi vraiment, parce que tey kaawu homosexuel dafa commencé gën a bari vraiment, fen dafa bari, yàq der dafa bari, ger dafa bari. Léegi kon Sénégal ci aspect yooyu yëpp ñu nekk tey, ñu bëgg a taxaw défensé wu ci kilifa yi fi nekkoon, te kilifa yi dañu ñoo teg ci yoon yu nga xam ni buñ ci toppee duñu mës a nax saay. Bu ñu nax suñu bopp, nañu jariñ suñu bopp. Jërëjëf.